Tudd Ablaye Diakhaté, nekk président association départementale des éleveurs de Ladoum, association bu ñu créée en 2012. Depuis lors nag ma nekk à la tête de cette association. Cette année ñu ngi organiser suñu septième édition. Ñu organiser ko vraiment si condition yoo xamante ni dañu jël matukaay yëpp depuis presque ay mois. Ren, par rapport ak l'année dernière, ñu teel a pare 2 jours avant, donc gagné un loolu li ñu ko may mooy expérience bi ñu gagné. Donc ñu def benn organisation boo xamante ni mën nañu wax ni lu muccul ayib amul, mais am nañ si satisfaction. Ba tax na exposants yi sax ñooy seen bopp vraiment d'accord nañ ci loolu te nee nañu organisation bi mucc na ayib. Ren dañu décidé woon vraiment au début def une exposition de 200 moutons, xar, exposition xar 200. Mais biñ demee ba ci biir, gis ni éleveur dañu bëgg salon Adel, mu amaat ay demande, ñu concerté wu en bureau, yokk box yi jusqu'à 250 box mouton. Fi ngeen di gis nii, y a exactement 250 box mouton. Am na quatre box yoo xamante ne ay nag moo si nekk. Am na ay box yoo xamante ne ay ñu yor ay pitax yeeg ay ganaar yooyu ñoom ñoo ko yore. Yooyu aussi am na ay quatre box. Am nañu aussi ay sponsors et ak ay partenaires véto yoo xamante ni ñoo ngi fi. Donc au total, bu ñuy calculer, on sera autour de 275 box exposants quoi. Bon, la différence entre daaw ak bu ren, bon, comme que ñun au sort bu ñu jógee ci foire bu nekk, dañuy def diagnostic, soo xool situation yi ni mu demee, dañuy dem ci foire bi stop. Donc am na ay amélioration yu bari yu ñu def ci plan organisation. Donc éleveurs yi seen bopp ak exposants yi ak partenaires yi, ñoom seen bopp xam nañ ko seen bopp. Donc sur le plan organisationnel, organisation dafa gën a mucc ayib. Donc loolu mooy premier constat bi. Deuxième bi mooy puisque Adel mi ngi dem aussi, nit ñi di gën a bëgg. Ñoo ngi seet, daaw amoon nañu ay exposants yu jóge woon ci yeneen gox yi nekk Sénégal, mais ren la gën a bari. On peut dire que l'association départementale bi ñu wax ni Adel, ça concerne les éleveurs départementaux, mais c'est ouvert maintenant aux autres éleveurs. Loolu moom ay nouveauté la. Te loolu li ko waral mooy salon Adel, salon bi éleveurs yi dañ ko soxla, parce que xam nañ ni am na adhésion éleveurs yi, am na nit ñi gën nañ ko bëgg. Te ku ci bëgg sa xar ñu xam ko, bon, vraiment ñëw salon Adel dafay am solo. Même partenaire véto yi aussi léegi comprendre nañ ni enjeu yi am ci salon Adel. De ce fait moo tax ren aussi sponsors yi ñu am bari nañu et puis ils sont répondus spontanément et ñëw teel nañ ñëw aussi occuper seen. Loolu mooy bees bees yi. Et puis parce que tout simplement Adel aussi dafa liggéey ci loolu ba egsi si. Bon, au début, je me rappelle, en 2014 bi ñuy def suñu premier salon, bon, amuñu woon lii, mais léegi nag xam nañ ni affaire bi am na changement bu baax a baax a baax. Waaye concours bi dafa am ay catégories yi concours. Am ay catégorie agneau, agnelle, mooy maanaam ñi foqagul. Am catégorie espoir, mooy maanaam ñi foq benn foq, c'est-à-dire une paire, ak catégorie adulte. Et puis dafay am yu góor ak yu jigéen. Donc concours bi noonu lay demee. Ñoo ngi si phase si léegi. Tey jii, tey la ñu commencé inscrire les sujets yi nga xamante ne ñoo war a jongante. Au finish, bu ñu paree, dinañu tànn ki nga xam ne tëng wala jeune mâle wala espoir wala tëng espoir, femelle espoir wala femelle adulte wala mâle adulte bi gën a ràññee ko si foire bi. Di rafetlu première journée bi ni mu demee. Éleveurs yi ñëw nañ, sponsors yi ñëw nañ. Li si des nag mooy ñu woo la population rufisquoise, ñi nga xamante ni exposé wuñu, ñu ñëw xool ce qu'on est en train de faire ici, parce que objectif yëpp loolu la. Je me rappelle, en 2014 bi ñuy def affaire bi, c'était pour montrer aux Rufisquois, au département de Rufisque, ce que c'est que le laadum ak ban importance la am. Donc li ñuy def, ñoom ñoo ko moom, na ñëw répondre en masse. Et les autorités étatiques aussi yi fi nekk ak local aussi, ñu ñëw répondre en masse, parce que li ñuy def nii, ñoom lañ koy defal.
Man la Lamine Sarr, président commission d'organisation bu ADEL. Waaw, organisation bi ren moom, comme d'habitude rek, ñun suñu association dañu am habitude bu ñuy liggéey, membre yëpp dañ siy jàpp, commission yëpp dañ siy jàpp. Ren moom Yàlla def na organisation bi moom, macha Allah, teel nañ ko réglé, incha Allah. Liñ dépensé moom bari na moom, dépensé nañ ay millions pour am li ñu am nii. Xam nga ñun moom, au niveau de Rufisque dañu am ouverture. Bu ñuy organiser, ñu bari dañuy sawar a ñëw si suñu Saladel pour participer. Moo tax boo xoolee région bu nekk am na ay représentants, surtout nag ñi nga xam ne ñoo ñu gën a jege comme waa Mbao yi. Ren moom am nañ ay 250 box. Yeneen partenaires yi am nañ volaille, am nañ ay nag, am nañ ay fas. Waaw, organisation bi mooy par exemple tey lundi bi journée la boo xam ne dañuy def yenn réglage yi premier jour. Bon, yeneen jours yi dina am à partir de mardi dina am concours yi. Concours yi dina dem mardi ba vendredi le final bi. Après samedi bi le journée cérémonie ouverture bi. Waaw, concours yi nag dina am mâle, dina am femelle, dina am agnelle, dina am ay agneau. Di dalal éleveurs yi te di leen wax ne Rufisque moom boo ayee ñëpp ñoo aye. Ñu ngi leen di ñaan ñu passé Saladel ak jàmm.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, man la Omar Samb, man maa yor contrôle éthique et sécurité bu association bu ADEL de Rufisque. Waa di wax ne vraiment kontaan nañ si gars yëpp, kontaan nañ si maanaam organisation bi, parce que ADEL débloqué na des moyens yi nga xamante ne nii pour sécurité bi la. Boo xoolee foire bu toll nii, plus de 280 box, laaj na ñu def si moyen bu doy si wàllu sécurité. Dox nañ si nag, Yàlla dimbali nañu ba ñu am sécurité bu doy. Am nañ lu mu dee dee chaque jour dinañ am 16 éléments police GMI, am élément de sécurité yoo xamante ne ñoom ñoo nekk si pourtour bi. Biñ si waxtaanee commandant wu police bu Tëngéej, def na tamit ay effort, jàpp na si, parce que boo xoolee rond point HLM bu Tëngéej, def na fa, monté na fa ay agent yoo xamante ne ay GMI lañ, ak rond point Zac Mbao. Loolu yëpp créé nañ ko ren ci sécurité bi. Génn nañ ay moyens ba affaire bi bëgg nañ ko def ba nga xamante ne nii du am benn problème. Pour agent police dem, jël nañ benn agent de sécurité boo xamante ne mu ngi nekk fii côté Mbao. Ñoom jël nañ si ñoom plus de 12 éléments yoo xamante ne ñoom ñoo res sécurité bi nga xamante ne nii policiers yi ñoom ñoo res biir foire bi. Ñooñu sécurité bi ñoom ñoo res alentouru foire bi pour tuuru bâche bi, pour ñi nga xamante ne mun nañ dagg bâche yi, jaarale fa xar wala ñu jaarale fa matérielu jàmbur wala portable gars yi. Yooyu noonu yëpp jël nañ si ay sunuy matuwaay, def si moyens yu doy ba sécurité bi doy daal. Yàlla ñu Yàlla may kàttan bu ñu ko àggalee, ñu terminer ko si jàmm, waa Tëngéej gi yëpp gis si seen bopp, monde élevage gis si seen bopp. Ñun loolu rek mooy sunu objectif pour Tëngéej am satisfaction, ñëpp am satisfaction si liggéey bi daal.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Abdoulaye Sow, man maa nekk trésorier bu ADEL. Sama bergerie nekk bergerie Tereji. May exposé box 205. Pour am stand yaa ngi fay 75 000, mooy pour benn box bi. Bu fekkee deux box nga jël, yaa ngi fay 100 000, mais da nga war a renouveler waale sa adhésion à 10 000 francs. Ticket d'entrée foire yi, c'est à 500 francs. Waaw, présentement moom ñu ngi sant Yàlla ci première journée bi. Déjà équipe bi xëyoon le matin, ñu ngi nii di soog a wàcc, mais alhamdulilah, affluence bi tane na. Waaw, si premier jour. Pour le moment ñu ngi si ay 150 yooyu daal ticket yi ñu jaayagum le matin. Am na équipe bu war a gontu le soir, Mais comme que xam ngeen foire li ci gën a bëri ngoon gi lay doon, parce que suba gi nit ñi dañuy xëy liggéey, ngoon gi mooy ëpp affluence daal. Organisationnel dañ ko gën a améliorer. Bu ngeen xoolee fii, daaw deux chapiteaux lañ jëloon, ren bu ngeen xoolee teg nañ ñetti chapiteaux. Bon, alentour bi daaw amoon na quelques pokol, mais tamit boo xoolee ren alentour bi yëpp ay pokol lañ. Ba pare am nañu benn espace concours boo xamante ne bu rafet la, defar nañ restauration boo xamante ne bu mucc ayib la taal. Waaw, ci innovation ci la bokk. Bon, côté sécurité ay volontaire lañ doon jël, mais ren def nañ tëñ nu mu tëti benn agence de sécurité moom moo yore suñu sécurité. En plus de cela jël nañu tamit comme d'habitude sapeur a ngi fii, la police est là, ñëpp a ngi fi daal. Waaw, ñooñu ñëpp jël nañ leen, les services de déconcentrés yi tamit ñooñu tamit ñu ngi fi tamit. Di leen remercier, di wax mbaar mi ca kaw ca kanam rek, jaajëf, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñëw di équipe bi nga xam ne mooy comme Adel bi. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ziar Kumba Lamb TV, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Maa ngi nuyu tamit di ziar ñi nga xam ne mooy comme Mbaar mi TV, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk di jàppale si ñi nga xam ne mooy septième édition Saladel 2020 bi. Donc man la daa Reporter sans frontières, élevage partage, di ñi nga xam ne ñoo yor comme Adel. Ñu ngi si septième édition comme ni ñu ko waxee 2020. Ñëpp gis nañ tey jii organisation bi nga xam ne am nañ fi, gis nañ tey jii nit ñi ni ñu dawee wuy si Adel, macha Allah. Muy septième édition boo xam ne ñu ngi ko tuddee kenn koo xam ne sunu grand la, di éleveur bu mag si Tëngéej, ñu tuddee ko Jibi Gueye, ak muy koo xam ne ku baax la, ku yàgg a liggéeyal élevage la, ku def ay jéego yu ama am solo si li nga xam ne mooy élevage la fii si Tëngéej. Parce que ku ne Jibi Gueye wax nga doomu Tëngéej. Donc ñu tuddee ko bis bi, muy bés boo xam ne bis bu ama am solo la. Mu doon nag du 2 tey la démarré ba doon le 8 incha Allah. Ma li nga xam ne nag mooy lundi le 9 la xari si fajar gi di ñibbi. Donc ñu ngi invité ñëpp, di invité képp koo xam ne yaa ngi dund élevage, ak képp koo xam ne doomu Tëngéej nga, ak képp koo xam ne gis nga sunu woote ak gis nga sunu appel, nga ñëw wuy suñu, ndax élevage bisu feet la, bésu teraanga la, bés la yoo xam ne ay bés la yoo xam ne bés yoo xam ne bés yu ama am solo la si ñi nga xam ne ñun ñoo nekk di yar laadum fii si Tëngéej ak fépp si Sénégal, macha Allah.